Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin al makin. Kon noo ngi dellusiwaat ak yéen ci seen njàngale mi nga xam ne mooy xamle xurufil Qur'an. Noo ngi dikk ak yéen ci seen bindu fukkeel bi ak juróom-ñaar ci xaraf yi nga xam ne moom leen doon jàngal. Benn xaraf wu ci nekk maska yat tege ci suuf ni nga koy jànge. Mu mel ne tey nag yi nga xam ne danoo nuroo te benn bu ci nekk bokkut ak moroom ma, noo koy génnee ci xaraf. Tey noo ngi dikk ci xarafu alif, xaalonku, ay ngimintil ak xelkubeer. Bu dee alif, maska gi tege ci suuf e ngay wax. Bu dee xaalonk gi xe ngay wax. Bu dee ay ngémintil gi xe ngay wax. Bu dee xel kubéer gi xe ngay wax. Kon yooyu leen bëgg a leeral. La ci mel ni boo xoolee kenn ku ci nekk xaw naa nuroog moroom ma, waaye amu ci kenn koo xam ne bokk na ak moroom ma. Kon e, xe, xe, he. Kon ñu baamtul leen ko: e, xe, xe, he. Baamtuwaat ko. E, xe, xe, he. Baamtuwaat ko. E, xe, xe, he. Baamtuwaat ko. E, xe, xe, he. Kon loolu mooy sunu bindu tey, foofu lañ ci taxawlu beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.